Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Setsima TV, ñu ngi leen di nuyuwaat ci di leen dalal ci seen beneen émission Kéemtaan. Tey nag ñu dalal koo xamante ne bii Sénégalais yi xam nañu ko, macha Allah, waa Touba xam nañu ko, waa Ndakaaru xam nañu ko, waaye itam waa diaspora bi xam nañu ko ci yàgg faj aajo. Mu gaaw lool ci ay mbir yoo xamante ne bi daañu ci waxtaan tey ci biir émission bi, muy Serigne Khadim Cissé. Serigne Khadim, maa ngi lay nuyu.
Bamba, ñu ngi lay siyaare bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki biti réew yi, mbokki Sénégal yéen ñëpp, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, te di leen ndokkeel, di leen masawu itam.
Jërëjëf sëñ Khadim, yaakaar naa ni boo nuyoo léegi-léegi dañuy dugg ci waxtaan bi. Sëñ Khadim, tey bu ñu waxee Serigne Khadim Cissé, mel ni dañu la ràññee nga doon ki nga xamante ne bi te yaa gën a gaaw ci lijjanti nit ki ay këyit. Bañ nañ ko ba sax ñenn ñi dañ koy dàkkantele Serigne Khadim borom këyit yi. Alors ci këyit yooyu ngay lijjanti nit ki, mën nañu xam yan façon këyit la, bu lu tax turu Serigne Khadim borom këyit yi?
Waaw Bamba, loolu nga wax rek ci lay dikkaat. Bari na ñu may dàkkantele Serigne Khadim Cissé borom kànnaar yi, bari ñuy dàkkante borom kayit yi. Loolu lépp lu koy waral, ku ne ci rek day am fu ñu jaar ñun ak yow. Fi ñu jaar ak yow nag, moo xam da ngaa soxla wàllu papier, lu mel ne ay kayit di ko lijjanti mu dëgër, ñu jàppale la ci. Lu ñu la jàppale ba pare, loolu nga ñuy mën a woowee Serigne Khadim borom kayit yi. Su dee tamit da nga am leneen loo lijjanti loolu kayit yi, ñu jàppale la ci, suñ paree loolu nga ñuy dàkkantele. Moo tax Sëñ Xaadim nangam, Sëñ Xaadim nangam bëri ci.
D'accord. Alors man bi ma faral di gën di dégg, comme ni nga ko waxee, mooy borom këyit yi ak borom kànnaar yi. Bu ma ñëwee ci këyit yi, Serigne Khadim yan façon këyit lay lijjanti?
Waaw, tey par exemple, tey bu fekkee da ngay lijjanti ay papier fii Sénégal bëgg a tukki mu dëgër, wala nga nekk ca bitim réew bëgg a lijjanti ay kayit yoo ñëwee.
Visa nga wax de, Serigne Khadim.
Waaw, visa ak lépp lu mu doon na nekk ay kayit rek ngay lijjanti, kayit yoo mën doon, moo xam fii ci Sénégal nga koy lijjantee pour bëgg a dem mu dëgër, moo xam fële nga nekk di ko lijjanti pour bëgg a ñëw mu dëgër, moo xam kayit yu mën di doon rek dañu siy ñaan.
Serigne Khadim day lijjanti visa ci ban période, ci àpp, ci ban durée? Par exemple période bi nga xamante ni bi ci ngay mën a ñaan ba visa bi sotti, ndax nag am na ci sëriñ yu bëri da nga leen di wax ñaanal ma ci visa, mu doon ay at yoo xamante ni bi dañ naan la tey suba. Serigne Khadim, bu ñu ko dàkkantelee borom kayit yi, warul mën a yàgg ak visa.
Déedéet, waaye lu ci balay loolu dañ koy xool ba pare. Xam nga loo gis dañ am, dañ koy xool ba pare ba vérifier ko. Suñ ko xoolee xam ne yow lii ak lii moo war ci mbirum kayit yi, ñu dox ci loolu. Suñ ko xoolee tamit ba xam ne ñun ndam liñ ciy sàkk duñ ko ci am, dañ naan la te ngaa xooli keneen. Waaye ñun lu mu mën doon ci àdduna rek, lu mu ci mën doon rek, bala ñuy dugg dañ koy xool ba pare. Suñ ko xoolee nag ba boole ba gis liñ ci war a gis lépp, ci la ñuy door a engagé pour door a jëflante ci wàllu kayit yi, door la ci mën a ñaanal. Waaye lu mu ci mën doon rek, faaw ñu xool ko ba pare. Suñ ci gisee daal, gis ne ndam liñ ci sàkkum danañ ci am, incha Allah pare nañ moom pour ñaanal ak kayit yu mën di doon nag, ak foo ko mën di déposé ak foo ko mën di soxlaa itam.
Kon sëñ Khadim, ki mënta ñaanal da koy wax mu seeti keneen.
Waaw, man duma lekk dërëmu nit ki te li nga bëgg du fajoo ci man. Daa koy xool ba pare, ndax yow mi ñëw ci man da nga maa yaakaar, man mi lay ñaan tamit ndam rek laa ci sàkku. Su ndam li amul rek, la neen du mën a ñëwaat. Su ma leer nag ndam dana ci am, ma daal di engagé nag. Waaye balay loolu daa koy xool ba pare. Su ma ko seetee nag ba pare ba gis ne lii kat ndam li ma ciy sàkku Yàlla mën na ma ko ci defal, ma ne la lii moo yoon yi, soo d'accord ñu jaar ci, soo d'accordul nga xaar keneen, ma dem seeti leneen rek.
Alors bu fekkee ne xool nga ko ba gis ne war naa mën a sotti, visa bi ñaata fan ngay wala ci ñaat ci ban àpp ngay nga
Su ma ko xoolee ba gis ne war naa mën a sotti moom, gën ngaa bëri 11 fan duñ ci ñaan lu ko te Yàlla mayuñu leen ci ñaan, incha Allah.
11 jours.
11 guddi, incha Allah.
D'accord. Alors yow mi am problème këyit, moo xam nga bëgg am visa, sëñ Khadim Cissé mu ngi nii, moo ko wax ci Setsima TV, nee na 11 jours lay régler visa. Serigne Khadim, nationalité wala séjour ñi nekk bitim réew aussi nga war leen lijjanti lool, est-ce que itam ci même 11 jours yi nga koy natt?
Lépp saa buñ ko xoolee ba ñeme ci rek, bu la neexee suñu démarré nga wut kayit ak biig nga noté ko. Li ma lay wax la Yàlla daan may, su ko nanguwul 11 guddi duñ ko ci liggéey mu ko te gisoo ci ay résultats yu leer nañ, incha Allah.
Muy séjour ñi ne bitim réew.
Ñëpp foo mën di doon rek ak foo mën di nekk rek, nañ ko xool rek ñun ba xam ne lii mooy sa yitte, lii mooy sa bëgg-bëgg, ñu xool ko ba xam ne ndam liñ ciy sàkk suñ borom danañu ko ci defal. Suñ ci paree rek moom, yaakaar naa sa xool dana sedd, sa xel dana dal, incha Allah.
D'accord. Alors Serigne Khadim borom këyit yi, borom kànnaar yi, tey kon yokkaat nañ ci borom 11 jours yi. Mais Serigne Khadim, am na ci ñoo xamante ne bi ñoom seen problème du wàllu këyit, waaye ay soxna lañu, dañoo bëgg am borom kër. Ñooñu itam, ndax sa àpp ak ñoom ci 11 jours lay doon?
Waaw, xam nga borom kër tamit ñaare ñi nga xam dañuy toog toog bu yàgg day am lu ko waral, ndax yàqu-yàqu yu jamono ji dafa bëri. Def léeg-léeg rab dana ko waral, Nga toog toogaay bu yàgg, wala nga jóge ci sëy jàppante ca, wala yi xew ci jamono ji rek, yàqalante yeeg yooyu, nga ñëw toog benn place, ñu def la dara. Waaye loolu lépp lu mu ci mën doon dañ koy xool. Suñ ko xoolee ba gis ne rab la, ñu xam ne ci rab la ñu war a ñaanal, ñu ñaanal la ci. Buñ la ca gisee ba xam ne leneen la, leneen da ca rax du rab, ñu jël ci yoonu fànn woowu ñaanal la ci. Waaye lu mu ci mën doon dañ koy xool ba pare. Su dee liggéey la ñu xam, bu dee rab la ñu xam, bu dee lu mën doon nag ñu xam. Su loolu jàllee, suñ ko xoolee ba xam li mu doon nag, door a engagé pour door laa mën a ñaanal nag. Waaye lu mu ci mën doon moom, duñ ci jëflante mukk. Bu dee wàllu kayit yi, comme ni ma ko waxee, ñoom bu dee soxna si bëgg borom kër, 11 guddi moom duñ ko def mukk te gisoo ci résultat yi leer nañ, incha Allah.
Un jour nga am jëkkër.
Bu baax.
Ci 11 fan.
Benn lii man maa la ko wax man.
Yow mi nekk célibataire bu jigéen moo xam, wala sax nga nekk célibataire bu góor, boo jëflanteeg sëñ Khadim Cissé 11 guddi da ngay sëy.
Incha Allah, bu fekkee la Yàlla daan may nangu ko te far ñu nam ñu daan fare, loolu moom leneen la ñuy wax, waaye du nekkatul loolu moom.
Sëñ Khadim, jaaraatal ci loolu.
Dama ne la jigéen ji nga xam dafa bëgg borom kër, wala góor gi nga xam dafa bëgg soxna, ñu xool ne gis ne lii mooy gàllankooram, moo xam rab la wala cat la wala seytaane wala liggéey, ñu xool ko ba ne ko yoon wi lañ ciy dox, yoon woowu suñ ci jaaree la Yàlla daan maye, su ko nangoo duñ ci dox mukk 11 guddi te li nga bëgg amoo ko, incha Allah.
D'accord.
Yàlla far ñu ci nam ñu daan fare, incha Allah.
D'accord, loolu yëpp Serigne Khadim mu ngi ko tënk ci xam-xam bu ko Yàlla may. Mais Serigne Khadim, xam-xam bi, loo jàng la wala loo luñ la sol la? Tey est-ce que mën nañoo dikk ci, par exemple, naka la la loolu feeñoo, fan nga ko jàngi, Serigne Khadim?
Waa, xam nga ñun dañu ay jullit di ay taalibe. Yàlla dogal ñu feeñee jamono ci Touba. Ku ne xam na askan waa Ciise, ku leen xam ku ne ci alxuraan nga leen xam. Suñu maam, suñu waajur ba ñun ñëpp biñ juddoo ñëw nag, Yàlla dogal ñu fekk suñu maam ci tool bi ñu nekk ci jàng ak jàngale ak yar. Suñu baay nekk ci, ñun ñu fas yéene nekk ci loolu. Bi Yàlla dogalee ñu gën a jamono di ab jullit di ab taalibe sëriñ bi, ñu dem jàng. Bi ñu tollee ci war a jàng, ñu dem suñu kilifa yóbbu ñu dem jàngi. Bi ñu jàngee wattu alxuraan, dem gëstu yi xam-xam ba lu ci doomi soxna di war a xam ak lu ci kilifa war a xam rek, Yàlla dénkuñu ko ñu xam ko ci.
Kon li ngay wax nii ci alxuraanul karim nga koy def.
Lu ci ëpp ci alxuraan la. Li ci desaat li ma laajaat léegi ci lay ñëwaat. Biñ ci paree, biñ gëstu jee ba xam li ñu war a xam lépp, ñu dem gëstu ji xam-xamu lasaraar. Lii ñu lay wax fii du luñ for, du luñ ñaan, luñ gëstu ji la ak luñ wuti ba ñaq ko mu leew ñu doom ñu ñëw di ci faj yitte doomu aadama yi. Waaye du luñ for, du nekku tamit lu ñu làmbatu ci gàttal.
D'accord. Alors Serigne Khadim, ci fànn bi may ñëw mooy am na ci ñoo xamante ne bii tey seen problème yëpp mooy dañu nekkoon ak soxna, dañu nekkoon ak nit ki, nit ki jékki-jékki tàggoog ñoom te doyaluñ ci, wala dañu bëgg a dëgëral seen ay sëy, wala da nga nekk ak nit ki bëgg ko takk soxna, yëf yi dëgër lool. Wàllu nopp laa bëgg a ñëw ak yow. Ci alxuraanu karim nga wekk say mbir. Alxuraanu karim itam yaakaar naa ni mën nga cee jaar ba boole ñaar ngir ñu sëy.
Bu wér, alxuraan lu mënul amul, sëñ bi. Alxuraan maa ngi ci lii xew rek ci jamono nga xam ne moo daj àdduna bépp sax. Buñ maasoon delluwaat ci alxuraan rek léegi mu jóge fi. Waaye ci li nga ñëwaat ci nopp, am na jën cee yor ay façon façon noob yoo xam ne lii mi ngi ci biir alxuraan, lii génn alxuraan. Waaye lu mu ci mën doon rek dañ koy xool ba lépp tege ci yoonu siraatal mustaqim. Ñun duñ doxul ci, duñ dox ci aw ñal, ci yoonu siraatal mustaqim ci lañuy jaar. Noob nag dañ cee yor ay kànnaar, ay façon façon yi.
Kànnaar.
Bu ci gën a efficace nga ni bii la. Tey bii bu dee boole ñaari nit, góor ak jigéen, moo ci gën a gaaw. Bu dee boole ñaari góor ñu séparé moo ci gën a gaaw. Bu dee boole ñaari jigéen ñu séparé sax moo ci gën a gaaw.
Séparé.
Waaw, moom boole lay def, moom tàqalewul, day boole. Waaye lu mu ci mën doon, muy góor gi bëgg borom kër, di ànd ak diw, di ànd ak nit, ngeen dem ba tollu ci procès de mariage yu am yeneen yu ci laxasu. Lii moo ci gën a gaaw, bu dee góor a bu dee jigéen ak koo man doon nag. Li ñuy wax kay moo ñu ñàkk cee déggoo, ñu déggoo ci ak ñu ñàkk cee déggoo, waaye saa bu ñu ci déggoo rek sa aajo faju, incha Allah.
Kànnaar bi boo ci kànnaaree soxna si nga bëgg a takk, allah ku daal di nga ko takk.
Bu baax, waaye nag duñ ko jox koo xam ne xamu ko wala koy taxawaalu.
Kuy caaxaan.
Ku koy caaxaan duñ ko jox. Duñ ko jox ku koy caaxaan, duñ ko jox koo xam ne itam xamu ko. Loolu moom Yàlla dong lañ koy seere itam, ndax lu mu ci mën doon dañ koy teg ci yoonu siraatal mustaqim.
Waaw, am na ñoo xamante ne bii sëriñ bi kànnaar dañ ko yittewoo ngir tëj nag, tëj bunt bi, maanaam ay dañoo am borom kër te bugguñu xale yu jigéen itam jiitu leen ci seen borom kër, mbaa ñu yàq, mbaa ñu def naka su noonu, mbaa fexe ba ñàkk seen bërëb. Est-ce que itam kànnaar bi da koy def?
Waaw, loolu lépp tamit dañ ci wax, looy waxtaan ak sëñ Xaadim la rek. Su ngeen ci waxtaanee ba confirmé, ba déggoo, ba tënk seeni kàddu, lu loo ci bëgg rek mën na cam lépp tege ci yoonu siraatal mustaqim, mën na la cee jàppale noonu ba sa xol sedd, incha Allah.
Kon kànnaar bi lu mu mënul amul.
Lu mu mënul amul, surtout maa ci boole rek, boole ñaar, moo xam góor ak jigéen, moo xam ñaari góor, moo xam ñaari jigéen, lu ne lañ ciy def, incha Allah.
D'accord. Sëñ Khadim, Alxuraanul karim ci ngay ñaan ba léegi, moo tax ci laay desandeeg yow. Xaalis, am na ñoo xam ne dañ ko bëgg lool, duñ xam fu ñu koy jëlee wala lu ñu am day dem, du toog ci seen loxo. Ñenn ñi mënuñu fexe ba gis ko. Ndax da nga yor ñaan buy maye xaalis ci nu mu gën a gaawee?
Waaw, dafa am loo xam ne day am sabab. Xam nga Yàlla lu mu def rek am na sabab. Mooy nit ki mbiram mën naa tëjee. Li koy tëj da nga koy xam, moo xam sobe su ëpp la moo ko tëj, moo xam comme jëflanteel jàppanteel ci àdduna comme yi moo ko tëj. Gàllankooram daal ngay fexe ba xam ko. Soo ko xamee nag, pour nga ñaanal ko dana yomb. Moo xam ci fànn goo koy ñaanale nag, waaye ñaanal ko moom dana yomb. Li ci jafe mooy ki nga ñaanal seetoo mbiram, di làmbatu mbiram. Du ma ne doo ko daj, waaye balaa nga kaa daj day yàgg. Waaye nag su Yàlla dogalee lam daan maye nangu ko, nga xool mbiram ba xam ne lii mooy gàllankooram, moo xam wàllu cat la wala seytaane wala liggéey lu mën doon, nga xam ko rek, jóg dox ca loola, loola Yàlla mën na ci def tawféex léegi mu gaaw moom ci diir bu gàtt sax moom.
Serigne Khadim dafa mel ni Serigne bu ragal Yàlla la, parce que chaque jour da ngay xool soog a ñaan, c'est-à-dire yow doo ñëw engagé ci loo xamul, da nga koy seet ba pare. Kon mën nañu wax ne Serigne Khadim dafay listixaar wala dafay seet ñi nekk bitim réew wala ñoo xamante ne bi nekku bokkuñu ak yow fu ñu ne, bëgg nga seetal leen, est-ce que da nga leen di seetal seen ay.
Bu baax, dama leen seetal par téléphone.
Par téléphone.
Sa tur, sa tur waajur bu jigéen, ma xool. Li ma gis tamit laa lay wax, doo ma jaral fen, doo ma jaral njuuñ njaaj. Li ma ci gis rek laa lay wax, ci digg bi laay jaar. Soo paree ñu jëflante ci nag, pare naa pour jëflante ci ak yow. Ñun duñ dugg lu ñu xamul, Bamba. Lu ñu dugg rek dañuy xam ne lii mooy sabab bi. Mbirum jàmbur duñ ko làmbatu daal ci gàttal, bu ñu ci dugg dañuy xam ne kii lii moo ko dal. Suñu xamee ne lii moo ko dal, ñu jóg dem wuti ca, wuti la koy saafara. Suñ ko wutee ba ñëw dem dox ca nag, suñ ci doxee Yàlla ma daan far, suñu ci faree diir bu gàtt nga gis ci résultat yu leer naññ. Waaye duñ dugg loo xam dañ koy làmbatu wala lu ñu xamul, déedéet, duñ ko dugg.
Kon mosula arrivé benn yoon ngay ñaanal nit te ñaan gi antuwul, parce que bala nga koo ñaanal moom da ngay xool ba xam ne.
Loolu moom saa Yàlla lañ ciy sant, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax saa bu ne mi ngi ñu ciy gën a suturaal itam. Saa bu ne mi ngi ñu ciy suturaal, li ñu ci gën a suturaal itam mooy nit ki bala ñoo dugg si mbiram dañ koy xool ba pare xam ne lii kii lii mooy gàllankooram. Suñu xoolee nag gis ne sa mbir dépassé nañ wala dëgër na te yow da ngaa yàkkamti wala mënuñu ci dara, dama lay wax ne te nga dem xaar keneen wala nga seeti keneen. Xam nga Yàlla dénku ma ma mën lépp ci àdduna. Dafa am loo xam dama koy dénk, dénku sama morom, dénku keneen, dénku keneen. Comme tey ni ngeen yore seen mbir mi, xam ko, maîtriser ko, du bokk ki ko xamul. Mbir mi noonu la.
Kii jëflanteeg sëñ Xaadim, ndax mën nañ koo liggéey? Liggéey ñii dañ leen di sànni korte, ñii ñu fexe ba naawtal leen, ñii ñu tàggale leen ak seen bërëbu liggéeyukaay.
Waaw, xam nga jëflante yi tamit dafa bëri, ndax ma bu fekkee da ngaa ñëw di ma ñaanloo ubbikaay wërsëg, ci ubbikaay rek laa yem ak yow. Bu dee da ngaa ñëw di ma ñaanloo kaaraange, ci kaaraange laa yem ak yow. Su dee da ngaa ñëw di ma ñaanloo ci mbirum soxna, ci mbirum soxna laa yem ak yow. Waaye soo ñëwee dénk ma sa bopp, ñuy waxtaan di ñaan étape par étape, nga ne ma defal ma lii, ñu pare ci loolu, nga ne ma defal ma lii, ba àgg ci wàllu kaaraange. Bu boobaa moom jëru ngay tiit dara, jëru ngay ragal dara.
Wàllu kaaraange, sëñ Xaadim da koy def.
Bu baax, bu wér.
Ci ñaata fan lay doon?
Kaaraange moom bi ma ci def, dama leen wax ne yaakaar naa bu fekkente ne Yàlla far nañ ci nam daan fare, ku mënta jóg fii ci dem ci asamaan sax ci suñu borom moom jërul moom yem ci yow dara sax.
Ku la liggéey du jàpp.
Déedéet, loolu moom boo yeboo boo tëddee nga nelaw, sa xel na daal ci côté yooyu incha Allah.
D'accord.
Waaye nag day fekk ñu jëflante ba àgg ca, wala nga ñëw uniquement ne ma kaaraange rek laa soxla, ma defal la kaaraange dem sa yoon.
D'accord, kaaraange bi mooy du ñu la mën a liggéey, ku la liggéey du jàpp, mais est-ce que kaaraange gi egsi na ba ci doo dajeeg lu bon sa kër, lu ñaaw du fa am, du ñu la sàcc, est-ce que yooyu itam?
Waaw, xam nga kaaraange nit ki daa am. Ñaan pour kër am.
Ñaan pour kër am.
Waaw, da nga naan sama kër gi dama bëgg nga ñaanal ma fi ba Samba Surabali duñ fi, dañ koy teggi, duñ fi dugg. Kër gi nañ juboo, nañ maase nekk benn, bu fi benn musiba am, bu fi dara am.
Loolu da nga koy def.
Loolu day am. Dañ koy def itam.
D'accord. Sëriñ bi, fi may terminer ak yow mooy ci wàllu bayre, ndax bayre dafa bëri ay façon, comme ni ñu koy faral di waxee, bëri na sangatu ngir siiw, waaye sangatu ngir am, te yaakaar naa sangatu ngir am nag moo ëpp doole. Da ngay def bayre.
Bu wér.
Xeet nga ciy def?
Bayra ak njarate dama cee yor ñaar yoo xam ne benn bokku ci ak sa moroom. Bayra ak njarate. Bayra dañ cee am boo xam ne si nii ne, bayra dañ cee am boo xam ne si nii ne buñ ko liggéeyee muy bayra, moo xam bayra njaay, moo xam bayra bu mën doon, suñ ko defee ba pare, li may faral di wax ne maanaam maa ngi jëw ci kàddu gi, mooy tan yi di rabi àll yi, ku leen mënta aaye medd mi, kenn mënu leen a aaye li ngay jaay. Waaw, ku leen mënta aaye medd mi, kenn mënut leen a aaye li ngay jaay, moo xam lu mën doon nag.
C'est-à-dire nit ñi dañuy, soo defee bayre, nit ñi dañ lay.
Ak loo mën di jaay dañ koy soxla di ñëw ci yow.
Ak loo mën di jaay.
Ak loo mën di jaay dañ koy soxla di ñëw ci yow.
Bu fekkee yaay jaay yow ci sa bopp nag, yow nga bëgg nit ñi sopp la, di la wut si.
Waaw, day am bayra ak leneen ak leneen loo xam ne ci ginnaaw bayra la nekk.
Donc Njarate bi bokkul ak bayre bi. Boobaa bayre lañ lay
Waaw, bayre leen lay wutal. Bu da nga bëgg bayre bu ànd ak njarate, nga xam da ngay siiw ba pare di jaay, mu ànd ak kaaraange, lépp day mën a nekk incha Allah.
Sëñ Xaadim, jëlal jaaro bi nga yor, nga xam ne nit ñi dañ la cee xam, mu nekk jaaro boo xamante ne bi c'est spécial. Jaaro bi lan ak lan lay def?
Jaaro yi damay faral di wax ne ñi koy wax ne dañ koy joxe bari na. Man nag samay jaaro joxuma ko kenn ku koy wëreelu ci mbedd mi. Man ngay téléphone, man ngay jot, maa koy liggéeyam àgg ma yónnee la, wala nga ne joxal ma diw, ma joxal la ko. Waaye moom ci man di doon doo ko takk mukk. Nañ déglu li may wax baax, juróom-ñaari guddi te gisoo njariñam.
7 jours.
Doo ko takk mukk 7 jours laa te gisoo njariñam. 7 jours laa de doo ko takk. Bu la neexee bis bi nga ko takk mën nga kaa jël nga noté ko. Doo ko takk mukk juróom-ñaari fan te gisoo njariñam. Day dox ci ubbikaay, day dox ci kaaraange, day dox ci wërsëg, day dox ci dindi ay jafe-jafe yépp. Saa buñ ci waxtaanee ba déggu nga ne ma jaaro laa bëgg, man ne la jaaro bi yëg bi yëg bii moom fi am, li yëg lii lañ koy liggéeyee. Ba mu ci mën ni doon doo ko takk juróom-ñaari fan laa wax, juróom-ñaari fan te gisoo njariñ li incha Allah.
C'est-à-dire boo takkee jaaro sëñ Xaadim, jarul ngay sangatuwaat ay gàllaaj ak jarul ngay wala jaaro bi dafay am ci lu muy dox spécialement.
Xam nga Bamba, ñaan moo dul doy.
D'accord.
Waaye jaaro bi mën nga kaa am, teewul nga wutiwaat leneen lu bokkul ak jaaro bi. Xam nga Day dox ci ubbikaay, day dox ci wërsëg, day dox ci lu bëree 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 bëri.
jaaro bi ci ubbeekuwaay lay dox.
Waaye nag képp koo xam ne daje nga ak moom ci mbedd mu jox la ko ne la jaaro Sëñ Xaadim bokkul ak yii moom.
Góor a koy takk wala jigéen?
Ñëpp koy takk itam.
Góor da koy takk, jigéen da koy takk.
Góor da koy takk, jigéen da koy takk. Waaye bu dee jigéen la, bu ko takkee su amee ngànt da koy tekki denc.
Da koy tekki.
Denc.
Bëggul sobe.
Waaw, da koy tekki denc.
D'accord. Alors sëñ Xaadim, fi may tàggatoo ak yow mooy réew mi fu mu nekk nii jaxasoo na lool ci wàllu feebaru coronavirus, jaxasoo na ci bëri fi am. Yenn saa yi nga dégg yonent feeñ na fële, yenn saa yi nga dégg itam lu bëri loo xam ne dafay xew. Ba fi mu nekk nii sax dañoo mën a mujjee delluwaat di def couvre-feu. Alors te yéen itam am ngeen ci part de responsabilité, yéen ñiy ñaan, parce que war ngeen ñaanal réew mi, war ngeen génn ay sarax, war ngeen wax itam li nga xamante ni bii ni musiba la mu dal ci yow. Lan moo ci sa xalaat?
Waaw, man de li ci sama xalaat mooy ñu delluwaat ci gën a dëgëral suñu pas-pas rek, delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci li fi mag ñi bàyyi woon, delluwaat tamit li fi suñu maam bàyyi woon, gën a rafetal jikko yi, gën a rafetal xol yi, gën a fonkaat jaamu yàlla gi, ndaxte yëpp ay balaa la rek, te balaa saa bu wàccee rek def nañ yàlla lu ko naqari. Te niñ ko mën a waxee mooy noonu.
Sëñ Muntaxa Mbàkke barki démb la génn digle ay ñaan, digle ay sarax, ñu teg ci benn fan rek ñu ne couvre-feu, ndax moom kon xaj na da ko gisoon.
Waaw, xam nga sëñ Muntaxa moom fi ñu toll waxuma la Tuubaa waaye adduna bépp lu tey si loxoom, luy xew la xam ak lay xew lay ñëw ëllëg. Moo tax lii lépp bi mu santaanee rek teguñu ci baat, li mu santaanee rek lañ daan def. Li wàcc démb wala tey daal di wàcc. Kon yaakaar naa lu ci man di xew rek na leen delluwaat ci alxuraan, delluwaat ci xasida, delluwaat ci li fi mag ñi bàyyi woon, gën a sàmmaat diine ji, gën kaa warmaal te gën a raxas xol yi ca laabal ko, ñëpp ñu maase nekk benn. Suñ ko defee rek jàmm mën naa xew, ndax lépp ci biir jàmm la xew. Te Sénégal dañ fi xam lu dul jàmm itam. Mbas mi la ñuy ñaan suñu borom jëlee ko ci adduna bi, waxuma Sénégal waaye ni mu ko fi wàcce woon mu jëlewaat ko fi, delluwaat ko fa mu jógee woon.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.